Tomb yi ñu santoon ñuy waxtaan ci ñun mooy maanaam jafe wala boog yi dëkk yoonu murit ci wàllu aw dundiin. Bu ñu nee nangam social mooy aw dundiin yi nga xam ne ci dëkk yoonu murit, te loola bu ñu ko waxee politique day duggaat ca biir. Kon ak taxadiyaatu ijtimaaiya wa siyaasi wala boog li ñuy wax défis sociaux ak politique moom lañ bëgg waxtaan ni ko Cheikh Abdoul Ahad moom daan jàmmarloo ak moom ngir ñu mën caa roy ba xëy na ñun tam ñu mën a jàmmarloo jafe-jafe yooyu. Défi nag bu ñu ko waxee mooy loo xam dafay dëkk nit, luy dëkk nit. Tey boo taxawee kanam nit ne ko fii doo fi jaar, dañ naan yaa ngi koy défier. Loolu mooy taxaddi. Nit bu lay tax dañ naan mooy taxaw sa kanam nga bëgg a jaar, moom la fii doo fi jaar, kooku moo lay taxaddi. Nga bëgg a def dara moom doo ko fi defee, loolu mooy taxaddi. Buñ koy waxtaanee nag ñu baree bare lépp seen xel day dem ci liy jóge ci bitti, waaye fi la xeex liy jóge ci bitti am na solo loolu ñu xam ko, waaye défi yi ne ci biir nit ki moom la nit ki war a njëkk a xam, ndax mooy bi gën a mën a gàllankoor nit mooy nga nangoo jàmmaarloo sa bopp, xam yi gàllankoor sa biir nga nang ko jubbantiwaat, nga nang ko defaraat. Loolu mooy li ëpp solo ci doxin doomu aadama. Moo tax dañuy wax ne civilisation bu mënti doon buy bis buy daanu la koy daane du jóge ci bitti. Dañ ne mi ngi mel ne tabax ñaare buñ nee ngelaw a ko daane, dañuy wax waaye ngelaw fi la tabax bu jaaree yoon ngelaw mënu koo daane. Day fekk tabax boo xam daa fett fu nekk nga xam ne nii ngelaw day ñëw ngir àggale ko, waaye ngelaw moom bu tabax baaxee du ko daane. Kon défi yi jóge ci bitti bu ma nee gàllankoor suñu doxin rek daa fekk ñoom ay défi yu ne suñu biir te nanguwuñu jàmmarloo ak moom. Loolu nag mooy tax kon li ëpp solo kon mooy nu fexe ba jafe-jafe yi ne suñu biir ñu nangu ko, nangoo jàmmarloo moom, jéem a xoolaat suñu bopp. Ku nekk nafaraat sa bopp, la mat a jubbanti sa bopp nga jubbanti ko, la mat a def jubbanti sa biir nga jubbanti ko. Bu ko defee leneen lu jóge ci bitti bu ñëwee du la mënal dara. Waaye nag li fekk defuñ loolu moom coow li mën naa bari, waaye li soppi du bari, wala boog li màbb mooy ëpp li taxaw. Moo tax bu ñu nekkoon défis sociaux yi nga xam ne nii moo ne ci kanam yoonu murit ak nu ko Cheikh Abdoul Ahad moom doon jàmmaarloo moom, mën nañ cee tudd yu bare bare. Biñ ciy njëkk a tudd mooy ñun murit suñ bopp ñooy suñu défi bopp bi njëkk ci défi yi nekk yoonu murit mooy murit seen bopp. Ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ, waaye fi nekk ñu bare bare ñun boo leen waajoon laajoon sëñ bi lan mooy ak murit duñ la tontu. Nit nag li mu nekk te xamut, boo ko laajee xamu ko, fi la xam moom mooy gàllankoor bi njëkk ci mbir mi. Ndax mu nekk balaa nga caa mën a dox dara da ngay xam li nga nekk lu mu doon, waaye ñu bare bare boo leen sëñ bi lan mooy ak murit duñ la tontu. Loolu nag ñàkk buñ ko ñàkk xam nag mooy waral gàllankoor yu bare bare di juddoo suñu biir. Doyatul ci loolu, ku nekk léegi da ngay jéem a wut sa firinu bopp te doo ko delloo ci wér, delluwaay bu wér. Moo tax ñu dugal ay dégg yu bare bare ci murit gi yoo xam yu bees la, yoo xam dañ ko ñuy dugal te sore naag li sëñ bi doon jàngale lool. Léeg-léeg nit boo ko noonu luy ak murit, léeg-léeg nga dégg ko ne la sëñ bi dee daa ñëwoon ngir xeex ngir di der bu ñuul gere. Dëgg la, xëy na loolu bokk na ci liggéeyu sëñ bi, waaye sëñ bi liggéey wees na couleur, ku weex ak ku ñuul ak ku xonq, liggéeyu sëñ bi wees na loolu. Am ñoo xam sax dañuy dem bay jàpp ne moom njàngaleem sëñ mi ngi tënku ci na ngay def sa bopp, létt sa bopp wala yu mel noonu. Ba tax sax yenn ci bokk yi nga xam ne nii loolu seen jubluwaay la, day ñëw di xeñtu ak mbokk ci ñun, jàpp na ñun dañoo bokk ak ñoom jubluwaay, te fekk na ñun sore nañu lool ay jubluwaay. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba naan murit gi daal sëñ bi dafa ñëwoon ngir xeex ak colonialiste te jëfandikoo gànnaay, di tëkkale sëñ bi ak ku ñoo xam Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ku daan def lu mel noonu la. Am ñoo xam dañuy bay tëkkale sëñ bi ak Nelson Mandela ci xeex te doo jëfandikoo gànnaay. Yaakaar naa ñooñu nag kuy tëkkale ñu ak sëñ bi mooy xamu ko li nga nekk lu mu doon. Kon yooyu mooy ñàkk xam li ñu nekk lu mu doon. Loolu mooy défi bi njëkk bi nga xam ne nii xaqiiqa ku ko fi jëlewul pour nga andi, pour nga randal yeneen défi yi dana jafe lool. Li ci mujj nag mooy baatu bàmba ji. Bàmba ji mu siiw lool, léegi ñëpp di ko jëfandikoo, te muy baat boo xam ne nii sëñ bi daaw ko jëfandikoo, bind ko fenn. Xëy na mag ñi buñ ko daan jëfandikoo dañ ko daan jëfandikoo ngir kaf ci seen biir, waaye jubluñ ci woon njàngaleem sëñ bi dëgg-dëgg, ndax sëñ bi askanewul boppam ak murit, tudd ci Mbàkke, tudd ci turam, lenn luy tegtal aw turam wala santam sëñ bi bind ko ci yoonu murit. Loolu nag bu ñu bëggee jël njàngaleem si bëgg koo tënk ci turu sëñ wala sant sëñ bi, boobu yaa ngi xatal loo xam ne nii xëy na déggoo ko bu baax a baax. Ñaari baat la muy jur mooy am na lu suñu seex naa wax léegi muy lu am solo, respect bi amoon nga xam ne mag ñi turu sëñ bi boo gisee ñu koy dàkkantal bi rek naan sëñ bi ku tedd keeg borom baraag beeg, ñoom ñëmuñu woon di tudd turu sëñ bi, wax ma laak na nga di ko sàllal. Léegi nag fexe nañoo fexe ba ñàkk ku ñàkk xam loolu moo tax tey xale yi sax dañuy sàllalu sëñ bi, maanaam jaar ci turu sëñ bi directement di ko sàllal. Loolu defe naa ne bokk na ci ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi ak ñàkk dégg li nga xam ne nii ci la doon yar nit ñi. Kon defe naa ne défi bi njëkk mooy ñun suñ bopp Ñu jéem a xoolaat li ñuy dund lu mu doon. Ku nekk buñ la laajee murit gi nga mën a dellu ca cosaan, mën a wax ne man ak murit lii ak lii la, fekk na sëñ bi noonu la ko bindee. Moo tax ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad ci ay discours am daana sonn ci yi mel noonu, daana faral di wax ci ay discours am ak murit mooy lan. Te loolu moom njëkk, maanaam Cheikh Mouhamadou Fadil sax wax na yu mel ne ñi fi njëkk ñëpp ci mag ñooñu kilifa yi ku ci nekk da nga daan leeral ak murit mooy lan. Sëñ bi la daana wax ci baati wolof yi leer nañ, nangam boo ko noppee tudd nekkatoo murit, kon nangam ak nangam di ko leer ci façon yi leer nañ. Loolu lañ jubloon mooy ñun li nekk ñu xam lu mu doon, ndax nit bu xamul li nekk lu mu doon moom mooy daan gàllankoor bu njëkk ca mbir moomee. Kon loolu bokk na ci défi yi nga xam ne nii moom yi ci njëkk ci la bokk. Beneen defee ni boo xam ne ci wàllu social la jëm, mooy wàllu nos ak organisation. Nos ak organisation bu ñu ko waxee, li suñ seexu naa doon wax yu bari na duggaat ci biir. Mbir mu nekk buñ ko nosul organisé wuñ ko ngir mu dox dana jafe. Léeg-léeg na nga dégg ci benn benn ci murit naan la murit du am organisation, murit mooy ko amul programme, kooku mooy ko xamutul murit. Maanaam murit dëgg-dëgg mooy nit koo xam ne ni waxtoom daf koy organiser ba nga xam ne jamono ju nekk ak saa su nekk day xam li muy def. Fi nekk am na kilifa yoo xam ne nii loo leen gëj a gis da ngay mën a jàpp ba ngay mën a dogu ci ne heure bii sàngam su ma demee sëñ bi nangam laa koy fekk muy def. Loolu nag mooy organisation, mooy nosu, mooy wax dañ koy organiser. Waaye léegi ñun gëm loolu nañ ne li taalibe bi moom mooy ko organisé wul, du respecté waxtu, du respecté jëf lara mu nga xam ne moom daal day tañoo koy dem rek. Loolu nag sore nag njàngaleem sëñ bi. Kon défi bi ci topp mooy nu ñuy mën a fexee ba organisé wu. Organisation boobu nag mën naa ñëw ci wàllu kàddu bi, mën naa ñëw ci ni ñuy séddalee ku nekk taxawaay bi nga war a taxaw noonu cay taxawee. Suñuy man-man nun koy coordonné ba man ko, suñuy man-man nun koy dëppalee coordonné ko ba man koo jariñoo. Waaye itam ñu xam li ñuy wax ay priorité. Liggéey bu nekk dañoo war a xam la ca war a jiitu ak la ca topp. Waaye loolu boo ko deful mën ngaa sonn te la ngay sonn du am njëriñ. Yooyu nag yu ci nekk danañ ci tudd tuuti, xool it Cheikh Abdoul Ahad moom ni mu ci liggéeyee woon. Dañuy wax ne force bépp doole ci mbooloo mooy kàddu. Kàddu gi su fekkee dafa nekk benn, kàddu mbooloo su nekkee benn mooy seen force bépp doole. Waaye dem di jóge ci kaw di wàcc mooy bi ci ëppati doole. Maanaam ndigal su fekkee ni ko suñu Cheikh doon waxee léegi dafa nekk lenn, kenn di ko wax muy jóge ci kaw di wàcc, ñeneen ñi exécuté di doxal, loolu mooy force bi ëpp ci ëpp doole ci mbooloo. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil daana ko wax, boo masaan ñëw ne ko dañuy wax ne mbooloo mooy doole, mooy ne la fekk muy mbooloo mu ànd. Waaye mbooloo bi lu mu bari bari bu ñu àndul seen kàddu nekkul benn, seen point faible lay doon, waaye duñu am force. Kon fexe ba kàddu gi nekk benn, loolu mooy défi bi nga xam ne nii Sëñ Seexuna ñëw na ci, te muy défi boo xam ne nii bi gën a màgg ci li murid yi jàmmaarloo jamono ji ci toll. Ndax jamono ji kàddu yi bari na, ku nekk di wax, maanaam te sax mën naa am sax ñay wax xëy na seen kàddu warutoon a jóg fa muy jógee. Léeg-léeg gis kuy joxe ndigal te ndigal la fa muy jógee waru foon a jógee. Te loolu sax na suñu biir ba yu bari dañ koy xeeb te yu ndaw yooyu ci lay départ. Mën nañ ci joxe misaal mu tuuti moo xam ne ñi ñëpp a koy dund. Tey léeg-léeg yow da ngay am xale bu gane àdduna sa kër, nga dem sa sëriñ bi nga xam ne nii moom nga yaakaar ne ko bis sàngam dama amum tudd. Sëñ bi bis boobu ñëw mu taal otoom ñëw, da ngay bàyyi ba sëñ bi toog ci kaw fauteuil bi nga ñëw déey ko ne ko sëñ bi tudde ko diw. Kon foofu jërtoon ngay woy sëñ bi ndax moom nga tudd sa bopp. Loolu mooy xëtt ndigal boo xam ne nii lu tuuti la te foofu la mbir mi tàmbali. Kon nit ku war a joxe ndigal, ku nekk di joxe ndigal, foofu la mbir mi tàmbali. Foofu nag lay rogalaat di rogalaat ba da ngay dem ba jàpp ne yow sa kër yaa fa war a joxe ndigal, boo génnee kër gi ñëw ci quartier bi mooy yaatu ba tax ku nekk jàpp ne war ngaa joxe ndigal. Misaal la mu tuuti mu sew, waaye noonu lay màgge. Li ñuy wax ne boo xeebee aw boo xeebee ferñeent mu lakk sa kër wala mu lakk sa dàgg, noonu lay demee. Moo tax léegi kon si seexoon na ñëw na ci léegi xàmmeetuñ ki war a joxe ndigal ak ki war a jëfe ndigal. Ku nekk jàpp nga ne yow war ngaa mën a joxe ndigal, te ndigal fenn la daan jóge, ñun ñu féetewoo di jox. Ndigal yu bari yooyu nag di jóg ci biir yëf yi nag mooy tax dañuy dem ba respect bi yoon wi amoon, murid yi amoon ko, dañ koy gën di ñàkk. Bu njëkkoon sëñ bi ñëw na ci léegi, sëñ Seexuna ñëw na ci léegi, mooy ne baatu sëñ bi kenn mës koo ñemee tudd ci teg leneen. Ak noo mën ci toll rek ñemoo ko tudd ci teg leneen, wala boog rawat na ngay teg naka su dul noonu. Léegi day gis koo xam ne maanaam amul benn wàccuwaay, amul benn valeur, mooy doon koo xam ne ni mooy ñëw jël ki ñu gën a fonk ci yoon wi teg ci moom loo xam ne nii ku nekk da ngay ub sa gémmiñ ngir waaw. Loolu nag ñun ñoo ci jàppale keneen. Am na koo xam ne nii nit ñi nekk benn nekkul la ko gënal. Ñu ne nag kon am na politique boo xam ne nii li ñuy wax farriq tasud, Nee nañ mbooloo boo leen bëggee jiite ñoom ñëpp da ngay fexe bañ tàqali ko, da ngay wéete ku nekk nga ne ko yow dong yaa fi nekk ba mu gën moom dong moo fi nekk, bu defee nga jéem a exploité ñëpp. Loolu nag mooy li nga xam ne nii moom la ñeneen ñi doxale ak ñun, maanaam lañ fexe fexe ba la nekkoon benn ñu tas ko ba ku nekk féetewoo fu yu defe na yow rek mën nga fee nekk, bu ko defee ñu ñëw jëfandikoo la, bu ñu noppee dem jëfandikoo sa morom. Niñ koy faral di joxe misaal ci ñetti ku yi, ñetti yëkk yi nga xam ne nii danoo àndoon, wii ñuul, weex, wii xonq, misaal ñu bare bare yàgg nañ ko dégg. Kon loolu mooy défi bi njëkk ci mbir yi. Beneen ni ngi te boo xam ne nii mbooloo mu nekk danoo war a séddaloo li ñu war a def. Tey buñ ñëwoon fii mbooloo mépp toog ñu ne ñëpp ay waxandoo, kon kenn du dégg, tey la ñuy waxe du am njëriñ. Kon ñii dañuy wax, ñii di déglu, ñii di joxe, ñii di filmer, ñii di def leen, ku nekk da ngay am loo xam ne nii moom ngay def ci biir mbooloo, mbooloo mi door a mën a dox. Waaye mbooloo moo xam ne ñëpp ay def lépp, moo mbooloo mënta sotti. Kon jamono ju nekk war nañu wax diw mooy def nangam, diw wërta def nangam, diw moo war a wax, diw wërta wax, ku nekk ñu jox la rôle bi nga xam ne nii moom nga war a taxaw. Loolu tam bu ñu ko deful day tax li ñuy wax maanaam sulam yi, maanaam wala boog échelle bi nga xam ne nii yoonu murid noonu la ñu ko tabaxee, nga xam ne day commencé ci suuf di yéeg ba ca njobaxtan la, loolu dootuñu ko respecté. Te loolu dafay jur kayte ne tey ci misaal dañ ne yoonu murid sëñ bi ñu koy tabax li ñuy tuddee kaas murid, kaas carré yi ñu tabax ci kër nga xam néegu ñax, nga xam ne kër gu murid goo dem fekk ko fa, bu ñu doon jël misaal ci yoonu murid dañuy mel ne yoonu murid noonu la ko sëñ tabax. Néegu ñax suuf gi day yaatu lool, waaye loo gën di jëm ci kaw day gën di sew. Boo demee ba ca kaw benn pucc nga fay fekk. Néegu ñax bu am ñaari pucc ci sunu xam ñun gisaguñ. Yéen mënu yoonu murid tam boo demee ba ci njobaxtan la sëñ bi dong nga fay fekk, benn sëriñ moo fay nekk. Kon nag bu ñuy dox ci suuf jëm ci kaw nag suuf gi mën a yaatu lool, waaye lu ñu gën a jëm ci kaw muy gën di sew, muy gën di sew. Bu ñuy jëm ci kaw nag ay jëwriñ moo fay nekk, mbooloo mu nekk day yaatu lool, kenn nekk jëwriñ, jëwriñ yooyu dajalaat kenn nekk jëwriñ, jëwriñ yooyu dajalaat kenn nekk jëwriñ, bañ àgg ci njobaxtan la. Léegi nag li am mooy ñàkk buñ ñàkk a xam ku nekk sa taxawaay bi nga war a taxaw, moo tax jëwriñ yooyu dañ leen fii bët dem ca kaw. Loolu tam dafay jur ay mbir, ndax néegu ñax tey boo ñëwoon dindi balgande yaag gayet gi, néegu day tas, puj ba doo nga mën faa nekkum néeg. Kazaalika mbooloo mi tam bis boo fexee fexe ba jëwriñ yooyu amatuñ, maanaam zaalika mbooloo mi bu tasee yow ñu ko tas te nga bokk. Te rôle jëwriñ dafa am solo ci yoonu murid. Sëñ bi am na ñoo xam ne ci nekkam magi taalibe yoo xam ne ñoom xamuñu woon sëñ Tuubaa, te taalibe sëñ Tuubaa lañu, waaye seen jëwriñ lañu xamoon. Seen jëwriñ moom la buñ masaan jox moom la ñuy jox, bu sëñ bi digle jëwriñ ji leen digal mu ñëw jottali leen. Léegi nag li am mooy da ngay gis tuuti koo xam ne sax àggagut fenn, danaan man daal sama mbir mi damay def direct ci xalifa général des mourides ci misaal, damay dem directement ci sëñ bi waxal ko sama bopp, tëpp fa jëwriñam yëpp. Loolu lam jur mooy boo demee kër sëñ ba kenn mënatu faa wax soxla, kenn mënatu faa dox secret, kenn mënatu faa def dara, ndax raj rajo boo xam ne nii doo xam looy def, doo xam looy wax. Te loolu moo ko andi. Te ku nekk jëwriñ ji ñu la booleel boo ko respecté woon ngoy ci bu baax a baax muy jàllale, boobaa lépp dana dox te dara raj rajo du am. Loolu itam ñàkk a xam rôle yi, loolu itam défi la boo xam ne nii mi ngi jàmmarloo murid. Kon delluwaat xamaat ne mbooloo mu nekk am na jëwriñ ju nekk seen kanam, jëwriñ joojee mbooloo mu dañ ko war a topp ne ci gannaawam, moom mu ne ci gannaaw keneen, ñooñu ne ci gannaaw keneen, ba muy àgg ci njoboxtan la. Bu ko defee lépp dana dox te leneen du am. Te mbir ci jamono sëñ bi noonu la daan mbir mi daan dox. Loolu nag ci ni ko sëñ Seexuna waxe léegi, ku nekk xam na ne Cheikh Abdou Lahad liggéey na bu baax ci luy bennale kàddu murid yi. Kàddu gi nekk genn kàddu nag, ngir mu nekk genn, yow mi koy jàllale dangaa war am làmmiñ wu leer naññ, mën a wax lu leer naññ itam te ñeme li ngay wax bu baax. Loolu mooy tax kàddu gi mën a doon benn. Waaye su fekkente ne da ngay wax ñu lay jottali, ci misaal ñu bari jàpp ne maanaam kilifa saa yoo wax dañu ko war a jottali, te jottali ñaare boo ko waxee mooy waral sëñ bi wax ba noppi ñu ne sëñ bëgg doon wax li, waa ji doon jottali ma wax li. Boo ko defee nga daal dem génn wax sa waxi bopp, kàddu gi daal di nekk ñaar. Dénkaane sa kàddu tam lu baax la, mën na fee nekk, waaye fi la xaqiiqa maanaam jamono yonent bi, jamonoy sëriñ bi, jamonoy kilifa yu mag yi daawuñ dénkaane seen kàddu. Yonent bi sallam moo daan taxaw ci kaw montagne di wax ayyuhal muslimun ayyuhan naas, du waxal boppam ca kaw ñëpp di ko dégg. Sëñ bi basaan soxla mbooloo mi day woote ñëpp toog, mu taxaw di wax ñëpp di ko dégg. Kilifa yi fi jiitam noonu la daan def. Kon dénkaan kàddu xëy na dara newul sax, waaye bokk na ci li nga xam mën naa tax kàddu yi du wuute. Ndax léeg-léeg itam nit ki dana wax ñu ne moom kat waxi boppam la wax, ndax ñu bari dañ naan boo dénkaane kàddu gi day sol sa mbubb ba noppi di doxee jikkoom. Loolu itam dafay am ci mbir yi. Loolu nag sëñ bi moom defoon na ci mbir yu mag a mag, ndax bu masaan di wax awalan kenn du ko jottali, li muy wax dana leer naññ, xel ñaar du ci am, lam bëgg a wax it dana ko wax ci façon bi leer naññ. Loolu tam defe naa ne bokk na ci li tax kàddu gi may nekk benn. Ak nag ton bi nga xam ne nii ci nga koy waxe, Ndax wax ju nekk am na fa bu fa àggee da ngaa war a dëgëral sa kàddu, fi ngay wàccee, fi ngay yëkkatee, fi ngay kii. Loolu maanaam waxin la woo xam lu ñuy jàng la, xam ko ngir nga li ngay wax mën a bàyyi jeexit ci nit ñi. Ku nekk gis na bu fi nit masaan bàyyi ko, maanaam moom buy samp nit ni mu koy sampe. Yaakaar naa bu ñuy wax samp nit moom ñun lu bari bari xam nañu ndax am nañ ci dund. Maanaam Sëñ Abdou Lahad ni muy samp nit nga xam ne moom bu la xasee samp moom du ci bañ dara. Loolu tamit defe naa lu am solo la. Loolu tam bokk na ci yi nga xam ne ni def yi nga xam ne mi ngi ci jamono ji, ndax léegi kër yu baree bari léegi dañoo am jafe-jafe boobu, ndax njaboot gi dafa gën a yaatu. Te léegi nga gis ñoo xam sax ñaar ñu magante ñoo xam nañu magante lu leer nañu lool lool. Loolu dafay laaj baatu kilifa gu ñëw samp ne diw mooy jëwriñu kër gi. Loolu bu amul jëwriñ yu baree bari ñoo am ci kër gi. Man nit sax waa kër ga mën nañoo daje samp diw, ñenn ci kër gi contre ko dem samp keneen, te loolu mi ngi ñëw ci kanam. Loolu nag ñoom kon maanaam farlu gi amoon nga xam ne bu kilifa bàyyeekoo ci barab mooy dem samp kam fa war a toog ba noppi dooleel ko dooleel ko wér sëkk, buy wax moom lay waxal, buy jëflante moom lay jëflanteel, waa kër gépp xam ne kii mooy jawriñu kër. Loolu def naa ci liggéey bi ci la bokk, ci def yi nga xam ne nii mi ngi jàmmarloo murid gi ci la bokk, te yi ëpp solo ci la bokk. Ndax léegi njaboot gi day gën di yaatu, bu njëkk ay doom ñoo fi nekkoon, léegi ay sët ñoo fi nekk, ci kanam tuuti ay sëtaat ñoo fi nekk. Danañ dema dem ba ñu ne diw mooy jawriñu kër dana jafe, kàddu gu war gu mag moo koy mën a samp mu wëy. Kon loolu tam ci la bokk. Waaye tam man-man murid yi nu fexe ba organiser ko, nos ko ba ñëpp mën koo jariñoo, loolu ci def yi la bokk. Tey bu ñu nekkee ci dëkk bu mel ne murid, wala du ñu wax Touba sax waaye Sénégal bi si fa xam murid yi alal ji nekk seen loxo. Tey bu ñu demee ba ab murid ñu bindal ko ordonnance ay weer yu muy takk, weer dong yu muy takk ay mur, murid yëpp di ko seetaan ba mu dem ci ay catholique ñu di ko jëndal, moom bu nekk war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp. Te loolu mi ngi am. Bu ñu demee ba ci biir murid yi, xale bu yaayam teel a wàcc liggéey muy ab jirim wala muy baayo, sa xel nekkul fenn fu dul jël ko dem jox ko ay ñoo xam ay chrétien ñu la koy yaral, te murid yi toog di ko xoolal. Loolu mooy ñàkk organiser suñu man-man. Li nekk si loxoy murid ci alal xajut ci seeni soxla, waaye nag organiser ko ba mën koo jëfandikoo, loolu mooy défi bi nga xam ne nii moom lañu war a jàmmante. Sëñ bi ñëw na ci wàllu njàng meeg yooyu, duñ ci ñëwaat, sëñ bi ñëw na ci bu baax. Mbir mu nekk day am ay priorité, maanaam liggéey bu nekk da ngay am fooy tàmbalee, lii laay jiital, lii laa ciy teg. Loolu itam lu am solo la. Ci misaal rek ñun la ci njàng tey, boo bëggoon defaram njàng tey da ngay tàmbalee ci suuf, classe bu njëkk bi ci ngay tàmbalee di liggéey ba ca kaw. Waaye su fekkee da ngaa bëgg a def defaram njàng rek ñëw na ci université lay tàmbalee, njàng ma ngay defar du sotti. Loolu mooy awlawiyaat, mooy ay priorité. Boo ñëwee fan lay tàmbalee, lu ma ciy teg, bu ma jëm teg ci mën koy teg ci lii, ndax damay njëkk a tabax dëkk bi wala damay njëkk a tabax nit ñi? Ndax boo tabaxee dëkk ba mu jag te tabaxoo nit ñi tam, la nga tabaxoon nit ñoo koy mab. Loolu tam ay priorité la. Moo tax sëñ bi mu njëkk moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee liggéey mi ngi tàmbale ci defar doomu aadama. Sëñ Seexuna wax na ko léegi, defar doomu aadama yi bañ mel ni ñu war a mel, mu door a jël ay responsabilité teg seen loxo. Loolu ci lu ci am solo la. Kon sëñ Abdou Lahad bu ñu ko bëggoon joxee exemple ci côté boobu, maanaam def na ci liggéey bu mag a mag wàllu fexe ba kàddu gi nekk benn ci na ko daan waxee, waaye itam fexe ba ku nekk xam li nga war a def te di ko def, waaye fexe ba fu ñu war a samp nit mu samp ko ba noppi dëgëral ko ci na mu war a mel. Képp koo xam ne ngaa jàpp ne war ngaa yor kàddu murid di ci wax te waroo ca wax it, bis boo ko waxee nga jàmmaarloo ci moom. Suñu seexoon naa ñëw na ci baax a baax. Waaye tam am na benn benn yoo xam ne ni dañ daan ñëw dugg ci biir dëkk bi, nuroog waa dëkk bi te bokkuñoo waa dëkk bi ay mbir, nekk ci biir dëkk bi di fi def jëf ay yëfin yoo xam ne ni yu kiimaane lay doon, day wute njàngaleem sëñ bi lool. Ku nekk gis ne matukaay yi daan jël, am na nit ñoo xam ni bëccëgu ndara kàmm lañ leen génnee ci dëkk bi, ñu xam leen, nga xam dañu leen génne ci dëkk bi complètement, ay seen doxalin moo tax ñu génne leen. Te loolu tam mi ngi ñëwaat léegi. Képp ku doon ab jibarkat Sénégal mën na yaa ngi ci dëkk bi, maanaam képp ku doon def ko njaaxum yaa ngi ci dëkk bi, nekk ci koñ di fa yëngutu di tuddoo sëñ bi, ñu bari xam la ngay def, ñu bàyyi la ca loola. Te loolu moom jël ci matukaay daana ko def. Priorité am maanaam xamoon na ko lool. Bi mu ñëwee tàmbale ci liggéey jumaay Tuubaa, loolu lu am solo, ndax jumaay Tuubaa mooy xolub murid yi. Nga commencé liggéey foofu, boo noppee te defar kàggu téere yi, boo noppee jublu ci jàngukaay. Loolu itam maanaam toftale boobu lu am solo la, jiital barab jàngukaay yàlla yi, teg ci kàggu gi, teg ci jàngukaay, fooy jàll nga door faa jàll. Loolu itam liggéey ni ci liggéey boo xam ne nii ñëpp xam nañ ko. Waaye itam ñàkk gi ci biir murid gi, nga xam tey alal ji bari na fi lool, waaye fi la xaqiiqa ñiy dund buñ xëyee nga xam ne daanaka ci dañuy wëndeelu nii rek, xeetu yalwaan la ñuy def, bari na fi lool ci dëkk bi. Te moo ne Li ne ci dëkk bi ci man-man xajut ci waa dëkk bi. Te sëñ bi Abdou Lahad moom joxoon na ci misaal, loolu ñun gis nañ ko ba tàyyi, ñoo xam dañuy def rang rang bu gudd a gudd di jël pepp wala ñuy jël ceeb wala ñu jël dund ci kër gi. Loolu xam magasin, loolu xam nañ bu baax ne maanaam jamono yi xew bu masaa ñu mel ne tabaski wala yooyu, dëkk bi ñu bare bare foofu lañ daan jël xaru tabaski, nga xam ne kon yooyu itam jàppale nit ñi ci la bokkoon. Waaye itam xiir nit ñi ci nangoo liggéey, nangoo liggéey, ndax nit tam boo bëggee teraanga da ngay nangoo liggéey. Boo liggéeyee ba noppi nag te amoo nag, ñu xam ne suñu borom moo dogal loolu, ñu door la jàppale. Wane woon na ci yoon, da daan liggéey mbay, fonk mbay lool, te mbay moo yorum réew, di xiirtal nit ñi ci liggéey. Kuy liggéey mu lay encouragé, ku na wuti liggéey itam mu xamal leen da ngaa wuti liggéey, ki mat a dimbale nag nu dimbale. Loolu itam defe naa ne aw yoon la boo xam ne ni wane woon na ci yoon. Kon tey ñun li ñu yor buñ ko organisé woon dëgg-dëgg fi la xeex benn murid bi tumuraake du am. Beneen defe ngi ni boo xam tam jàmmarloo ak murid te mooy ëppal. Ëppal léegi murid yi fi la xeexa ëppal gi foo ko takk wees na ko, maanaam bañ nañ ko sax bu ñuy dox sax dañuy ëppal ci dox gi, xëlëf xëlëf ak yu mel noonu. Te loolu dama wax dëgg yàlla ak murid li ñu xamee mooy ak dal. Dal moom mooy melokaanu murid bi gën a ràññee. Noonu du di caagin mën a julli wala mën a woor wala mën a jàng Alxuraan, waaye yar bi ak teggin ak dal gi moom lañ ñu xamee, moom lañ wutee ñëpp itam fi la xeex. Te buñ ko ñàkkee amatuñ dara. Léegi nag yow booy dox doxin ndànk sax dañ naan yow doo taalibe. Taalibe mooy koo xam ne nii buy sol mbur ma day ëpp xëlëf xëlëf yi maanaam hagada. Te loolu itam ak ëppal la. Ëppal googu itam dafa mat a bàyyi xel. Ëppal googu nag mooy rogalaat ba dem ba dootoo mën a jëflanteeg ki nga bokkalul pas-pas. Ci misaal tey dangay gis koo xam ne nii muritam murit saadax piir lay doon, waaye nag boo nekkul taalibe sëñ bi pare na ci yow. Te sëñ bi moom jàngalewul loolu. Man murit laa, sama pas-pas dëgër na lool, waaye kii du murit, dama koy bàyyi ci pas-pasam ba noppi nag liñ sëq tamit liñ mën a jaar ñoom ñaar ñëpp ñu di ca doxal. Sëñ wane woon na ci yoon, ku ne xam na ne suñ mbokk yi bokkulu tarixa dañ fi daan ñëw, ku fi masaan ñëw mu teral la teraanga joo xam ne ni boo demee da ngay xam ne murit yii xam nañ teraanga, te du la wan lenn lu lay gecceel. Mbàkke benn waaye mas na wax ne ma kilifaam mas na fee ñëw, nee na ma Sëñ Blaat dafa mën gan, nee na kilifaam googu bi mu fi ñëwee nee na ma guro gi dong am mbaar la bu ñu sarse ba mu fees, 404 baas yi moom lañ sarse guro ba mu fees, ne ko sa guro ngi noonu, la ca des nag kenn waxaale wu. Teraanga jooju nag mu doon wan yeneen mbokk yi lu am solo murit di ko xam, ñu xam ne mën nañoo bañ a bokk ak nit ki pas-pas, surtout nag ab jullit la ñun, waaye ci meneen ngir la nekk, war nañ koo nangu lam nekk, nangu nañu li nekk ba noppi nag li ñu sëq te mooy àdduna ñu war koo doxal, nu mën koo doxal. Loolu jàngale woon na ci te murit yu baree bari fàtte nañ. Léegi sax bala ñoom la neex nga taxaw xas koo xam ne du murit wala yu mel noonu. Te Sëñ Tuubaa ne woon na falaa tasxar minhum ahadan, loolu la jàngale woon, bu ci am kenn koy reetaan. Te nag ëppal boo ko jàmmarloo ëppal dara du sotti. Bu nit nekkee extrémiste nga ñëw nekk extrémiste comme moom, mbir yi day gën a jaxasoo waaye dara du réglé. Kon ngoy ci li nga gëm, sa pas-pas bu dëgër nga ngoy ci ba noppi nag nangul keneen ki ne ko moom it mën naa am pas-pas boppam. Bu ko defee nag li ñu séq nag muy lu nu war a doxal suñ biir ñu mën koo doxal. Loolu tamit defe yi la bokk. Beneen defe ngi nii boo xam ni itam moom mi ngi aju ci ki nga xam ne ñoo moom danoo bokkul. Misaal tey koo xam ne nii maanaam du jullit, kooku tam ci défi yi jàmmarloog murid yi ci la bokk. Kooku it am na man-man, suñ sax naa ñëwoon na ci rek, am nay man-man, am nay jumtukaay yu muy xeex. Moom it bëgg nañoo gëmloo nañu képp ku nekkul ci li ma nekk da ngaa arrière, da ngaa avancé woo, doxoo, am njaay àll nga ci tënk. Am ay valeurs yoo xam ne tam da koo indi nii, ay valeurs universelles la ko tuddee, maanaam ay cëslaay yoo xam ne nii àddina bépp ci war a dox. Te fekk na moom mooy ay cëslaayam leen di bëgg ñu koo teg suñu kaw. Loolu itam défi la boo xam ne nii ñun war na noo xool ni jàmmarloo moom, te mi ngi dugg ci suñu biir bu baax a baax a baax ci façon yu bari bari, boo xoolee da nga ko ci gis. Matérialisme bu ëpp gi nga xam ne nii ni nga koy dund ci jamono jii, loolu dañ ñu ko dugal suñu biir ndànk-ndànk ban gëm. Tey ñu baree bari bu ñu la doon natt sa pëstéef, duñ la natt ci sa digg ak sëñ, waaye ña ngi lay natt ci oto ba ngay war, wala kër ga nga tabax, wala sa salon nu mel, wala yooyu ci lañ lay natt. Te loolu matérialisme googu moom la sëñ bi ñëwoon pour xeex ko. Sëñ bi ñëwee ngirum tasawuf yépp si ma ñoom seen liggéey mooy fexe ba nit ki matière du ko gañe. Loolu nag ñoom fexe nañu fexe ñun ba dugal ko suñu biir ba léegi ñun danoo jàpp ne ñun bu ñu amee ay gan bu ñu ñëwee luxe lañ leen di wan. Léeg-léeg nga wan luxe koo xam ne nii lam bàyyi moo gën a luxe foofu la nga koy wan. Tey ci misaal tey ñun bu ñu nee dañuy organiser colloque boo xam international ci wàllu tasawuf, gan ña bu ñu ñëwee duñu leen wan lu barab yu rafet, ñooñu moom lañ bàyyi moo gën a rafet ñun la ñu fekk si fii. Loolu maanaam mbir la boo xam défi la boo xam ne nii il faut que ñun ñu am ay valeur ak cëslaay yoo xam ne nii gën koo jàngat, bu ñu ñëwee ñun loola la ñuy wane.
Buñ leen yóbbu, bu leen yemoon sax lu rafet, waaye nañ leen wan ne lii mooy ñun cëslaay yi ñu dund ñun. Bu ko defee lañ fay gis ci wàllu matériel nag, dañuy xam ne lii lu fi ñëw la, waaye nag ñun suñuy cëslaay dëgg-dëgg sukkandiku ci matériel. Waaye nag matériel si góob moom fi la xam mi ngi dugg suñu biir bu baax a baax a baax, te loolu défi la boo xam ne nii murid nekk war ngaa xam ne sëñ bi dafa ñëwoon pour xeex ak loolu, andi fi ruuxaan yeeg boo xam ne nii gu mat sëkk lay doon. Loolu tam nag kon li ñu tax di mën a jàmmarloo moom mooy pas-pas bu dëgër, pas-pas bu dëgër. Ndax dañ toll jamono joo xam ne nii fi ne maanaam boo amul matériel, bu sa pas-pas dëgërul lool lool lool, da ngay dem ba da ngay xeeb sa bopp. Tey léeg-léeg nga dégg ku ne la nun de tubaab yi bu ñu tëddoon di nelaw 100 at, ñun ñuy liggéey duñ leen dab. Loolu mooy complexe d'infériorité, maanaam da ngay jàpp ne yow mënoo dab tubaab bi. Tubaab bi mooy kan? Xanaa du nit, yow doo nit. Jë da ngaa war a gëm ne maanaam kii lu mu liggéey mën naa liggéey lu ko raw. Te pourtant am na ay réew yoo xam ne nii ay dragon lañ leen di tudde, maanaam ci at yu néew ci gannaaw tubaab yi dañoo nar a woon fuuf, waaye dañoo dem liggéey, tey tubaab yi dañuy roy ci ñoom. Boo demee Hong Kong, boo demee Singapour ak yeneen réew yoo xam ne nii réew yu ndaw la ñoon bu ci yàggutoo njaay, te léegi ñu ngi dox. Ñun nag lu tax ñu nangoo gëm ne ñun buñ tubaab yi doon nelaw 100 at ñu ñuy liggéey du ñu leen dab? Loolu mooy complexe bi ñu def ci ñun, ñu gëm ko mu ne suñ biir, te loolu pas-pas moo ko mën a dindi ci ñun. Am yitte ju kawe, sëñ bi ñëw na ci léegi, rabbi asaabaka bil himma. Himma mooy yitte, pastéef bu kawe, nga gëm ne lii mën naa ko te danaa ko def. Loolu si Iblaat jàngale na ci lu am solo. Lam daan wax ne soo nee bu nit ñi demul du ma dem, doo dem, waaye boo ne bu ñu demee dinaa dem, bu ñu demul dinaa dem, boo geesoo gis sa gannaaw sa mbooloo. Nit dafay am pas-pas, da ngay am tam principe boo xam ne nii bu ci faale kenn, yow lii mooy sa pas-pas, l'essentiel na nga ko dox. Boo geesoo gis mbooloo sa gannaaw ñu topp, waaye nag boo ne damay xaar ñëpp ñu jógandoo, kenn du jóg. Loolu kon ku nekk ni ko sëñ bi xam da ngay tàmbalee sa bopp. Kon loolu tam sëñ bi liggéey na ci lu am solo. Waaye tam défi bi nga xam te mi ngi ñëw, mën naa am sax ñoom ay jullit lañ ne ñun, waaye nag am na seen déggin ci wàllu lislaam bu ñu yore, ñëw bëgg ñoo wan ne ñoom nañ dégg lislaam, ñun noonu la ñu war dégg lislaam. Loolu tam défi la boo xam ne ni mi ngi suñu biir. Tey ci biir ndaw yi murid yi gaa yi ngi ciy fëkk bu baax a baax. Boo ko waxee nag ñu jàpp ne da ngaa ki, waaye ñu ngi ciy jël bu baax a baax a baax ay ndaw yoo xam ne ni ñu xam ñoo xam ne ni gaa yi ngi leen di xëcc, te lañ leen di xëccee xeetu jàngale ak xeetu ay xalaat lay doon. Loolu tam défi la boo xam ne nii mi ngi suñu biir. Moo tax ñun tam dañoo war a am ay delluwaay. Boo gisee si Ablaat moom bu masaan di wax, bu weesa alxuraan ak xadis, xasida lay teg, amoon keneen ku muy tudd. Ñaari baat néewaan na lu mu daan arabal, néew na. Alxuraan sax bu koy jàng suñ njànginu cosaan yi la koy jàng, du ko jàng njànginu boo xam ne da ngay naaral wala yu mel déet, parce que loolu lépp jublu ci lu dul ne maanaam nit kële moom am na nu muy doxe ay aadaam ak cosaan, ñun tam ñu am suñu aada ak suñuy cosaan, dañ ko war a respecté. Te loolu bu ñu ko deful fi la xeex défi boobu duñ ko mën a relever, duñu mën a jàmmarloo moom. Moo tax moom colom da daan national, maanaam col goo xam ne nii boo xoolee da nga xam ne kii jox na la melokaanu murit. Toogaayam dañ ko ci daan xam, doxalin yëpp boo ko xoolee da ngay gis ne kii maanaam am na ay valeur ak ay cëslaay yu muy jàng, yu muy fàttali. Loolu nag défi la boo xam ñun tam war nañoo xool nun koy gën a xoolaate, gën caa jariñoo, mën ko jàngal. Kon yooyu benn la ci défi sociaux yi nga xam ne nii maanaam mi ngi ci biir murid, am na yeneen xëy na, waaye yooyu dañ ko ci tudd mu nekk ci exemple ci yi nga xam ne nii mi ngi ñëw.